Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek maître Aïssata Tall Sall mi nga xamante ne rek moo fi nekkoon ministre de la Justice, daal dinay d'accord rek ci démarche bi nga xamante ne rek daal dinañ koy ubbi ñeel justice réew mi. Ne na nag mbir mu nu mel avancement dëgg rek la ci daal di gis, te nag jot na rek ñu daal di topp lii di avancement. Moom ancien ministre de la Justice di maître Aïssata Tall Sall daal dinay nangu nag dogal bi, waaye rek gisante bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo gisal ngir dialogue national bi nga xamante ne rek autorité yu yees yi ñoom ñoo ko daal di amal. Ci ab entretien boo xamante ne rek doon na ko amal ak suñu nattangoy quotidien, moom ancien garde des Sceaux nag daal dinay wax ne rek fas na yéene contribuer ci li nga xamante ne rek day amal solo système judiciaire bu suñu réew. Moom nag nee na daal dina ci participer comme na ma ko xamee rek. Nee na daal mbir mu nu mel daal gis na ne rek lu jaar yoon la, te nag lu muy rafetlu la ñeel waxtaan yu am solo yi nga xamante ne rek war nañ koo waxtaan ba noppi rek xóotal débat bi. Bu ko defee rek ñu mun a ceytuwaat bu baax suñu système judiciaire, rawatina nag densité bi nga xamante ne daal dina koy am ak gravité sujet yi. Moom ancien ministre bi nag daal dinay ñëwaat rek ci njëriñ bu am solo bi nga xamante ne rek fi nekkoon président de la République accordé woon na ko nag boobule sujet. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na sànc yi gënoon a soxal kii di Macky Sall rek bokkoon na nag ci dépense yi nga xamante ne rek pare woon na pour génnee ko, mu toll ci 250 milliards de francs CFA, nekk ab budget boo xamante ne rek doon nañ ca am réalisation tribunaux foofa ca cour d'appel ak prison bi nga xamante ne rek ba nëgë ni dafay daal di continuer. Ci mbir mu nu mel nag, nee na comme ni ko texte yi waxee rek, gouvernement bi ak justice du Sénégal ci jëmmi boppam, condition matériel yi nga xamante ne rek teg nañ ko nag pour liggéey bi daal di am solo, faw rek acteurs yi daal di ciy jàpp. Ba tey rek leneen li nga xamante ne maître Aïssata Tall Sall daal dina ko yëkkati, gis na ne rek avancement wu réew mi nag kenn ku ci nekk rek da nga ca war a bay sa waar, te mbir mu nu mel dafa laaj rek liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la ngir ñu moderniser waat ay performance yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci service judiciaire yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.